أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. Mbokk yi ñuy seetaan ak di ñuy topp ci Daara Koki TV, ñu ngi am mbégte ñëwaat ak yéen ci suñu beneen émission ci Xam Sama Àttey Koor, ci juróom-ñetteelu jataay. Ñu ngi sant nag ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci YouTube bi, ci internet bi, ñi commentaire. Ñi ci jagleel rek sëñ Bachirou Thiam, di adjoint sous-préfet, di kuy safoo jotaay bi, di topp émission bi ak waxtaan yi. Mu nga nekk fële ca Ziguinchor, ak yeneen mbokk yépp yi nga xam ne ñu ngi gis seen commentaire yi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Kon tey ñi ñëw ci poñ bu am solo ci koor, muy naafila guddi yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci jamaa yi ak jàkka yi, ñu gën koo xamee ci taraawiix. Xam naa bala ñoo ñëwaat ci attey fay koor ci ñi nga xam ne am nañ ngàntal dog, incha Allah dañuy taxawoon ne ci poñ bi rek ba suñu yeneen jotaay yi ñu àggale. Kon tey ñu ngi ñëw ci poñ bu am solo ci koor, muy xiya, mooy taraawiix yi, li ñuy wax naafila koor yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci jumaa yi ak jàkka yi, muy ngëneel lu rëy. Waxoon nañ ci jotaay yi weesu ci yi nga xam ne sopp nañ ko ko def ci weeru koor, bokk na ca jàng alquran. Jàng alquran ci bëccëg bi, moo xam kuy ubbi kaamilam di jàng la, di nafar, wala koo xam ne nii da koy tare ci ku ko mokkal, waaye di ko taxawee ci ay ràkka ci guddi gi, muy naafila, ñu gën koo xam ci taraawiix. Taraawiix nag, li tax ñu tuddee ko taraawiix mooy dafa nekk ay ràkka yoo xam ne nii dañ daan guddal ràkka ya, njàng ma ak rukon ya. Boo ko defee, bu ñu amee ñeenti ràkka toog noppalu, bu ñu julliwaatee yeneen ñeenti ràkka toog noppalu, doo ko àggali. Ñu tuddee koon ko taraawiix, mooy julli goo xam ne day ànd ak noppalu. Waaye daal mooy naafila yi nga xam ne nit ñi wala julli ñi danañ dajaloo ci jàkka yi di ko def ci weeru koor, muy julli gu am daraja, gu bari ay ngëneel. Bokk na ci ngëneel yooyu, day waral jéggal ay bàkkaar yi nga xam ne nit ki defoon na ko yépp yépp, bàkkaar yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne: man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Képp koo xam ne ni taxaw na weeru koor ci ay rakka, ci naafila guddi ba weeru koor wi jeex, waaye mu def ko ngir ak ngëm Yàlla, sàkku tuyaaba, kooka set na ci bàkkaar, Yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram yi nga xam ne jiitu woon na ci moom yépp. Mu waxaat ci beneen xadis bu wér tamit ni suñu boroom subhaanahu wa taala moo farataal koor, man nag ba julli gi di sama sunna, julli koor di sama sunna. Bokk na ci ngëneelu taraaweex yooyu wala naafila koor, mooy ne képp koo xam ne nii taxaw nga ko, julli nga ko ànd ak imaam ca tàmbale ba ba imaam sëlmal, kooka de Yàlla bindal na ko yoolu ku taxaw guddi gi yépp. Ñetteelu ngëneel bi mooy ki nga xam ne da koy taxawee waaye sax ca di ko sonne, saa boo xamee ne faatu na, Yàlla da koy boole ca shuhadaa yi, mooy ñi martyr as siddiqiin, ci darajay siddiqiin yi ak shuhadaa yi lay am. Lan mooy àttey naafila ci weeru koor? Àtte bi mooy ne sunna la, waaye sunna suñu feddali la, du farata, du farata. Ku ko deful tamit dara, waaye nag daa gën ci jullit bi mu koy taxawee ngir yokk ay tuyaabaam, ngir yokk ay yiwam.
Ndax lan? Buñ delloo ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci benn xadis bu sayyidatuna Aïcha nettali, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a julli ci jàkka ji benn guddi. Nit ñi biñ gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli, ñëw nekk ci ginnaawam di ko roy. Ca ëllëg sa, ca guddi ga, mu ñëwaat ci jàkka ja di julliwaat, nit ñi ñëwaat dajaloo bari fa lool julli ci ginnaawam. Ñetteelu guddi ba, nit ñi ñëw fees dell ci jàkka ji di xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yonent bi génnul dem ci jàkka ji, bàyyi leen ba ca suba ga. Mu ne leen de, gis naa li ngeen def bii ci guddi bi ngeen dajaloo ñëw ci jàkka ji di xaar ma génn ñi julli, waaye dama dara terewuma génn lu dul dama ragal ne su ma continuer ak yéen ci noonu, Yàlla mujj farataal ko ci yéen, te boobaa day metti, te boobaa ñu ci bari mën nañ ko bañ a taxawee. Te loolu ci weeru koor la woon. Lan mooy àttey defee ko ci jàkka yi? Naafila weeru koor defee ko ci jàkka yi ak mbooloo moo gën nit ki beru def ko ci këram. Loolu xadis yu bari ron na ci, boroom xam-xam yu bari nettali nañ ko. Ñu ngi gis ci xadis yooyu wala ci xibaar yooyu ne Seydina Omar ibn al-Xataab radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne moo fi indi sunna naafila mbooloo ci weeru koor ñu koy defee ci jàkka yi. Ndax Seydina Omar dafa mas a ñëw, ñu ngi jëlee ci ku ñuy wax Abdurahman ibnul Qaari, mu ne dama mas a génn ànd ak Seydina Omar ibnul Xataab ci guddi ci weeru koor, mu ñëw ci jàkka yi. Biñ ñëwee mu gis nit ñi ci biir jàkka ji séddalikoo, kii beru fee, kii taxaw fee, kee di julli. Am koo xam ne nii day taxaw, kenn taxaw ci ginnaawam, am keneen ku taxaw fale, mbooloo wër ko di ànd ak moom. Seydina Omar ibnul Xataab daan ne man de gis naa ne su ma dajale woon ñii ci kenn benn jàngkat mu leen di jiite, kon bu boobaa dana nekk lu gën. Mu daal leen woo, dajale leen, jiital Seydina Ubay Ibnu Kaab, mu jiite leen guddi googu. Ca geneen guddi ga, Seydina Omar bi mu dellusee ci jàkka ji, fekk Seydina Ubay di jàng, mbooloo mi nekk ci ginnaawam, Seydina Omar daal di kontaan ne ni'matil bid'atu hadihi, lii de bu fekkonte ne bidaa la, xam naa ne bidaa la, waaye bidaa bu neex la, waaye bidaa bu rafet la. Ban waxtu lañ koy def nag? Waxtu wa ci gën mooy buñ jullee faratay gee ba pare ñi toftal ko ca. Bu dee limu ràkka yiñ ko war a def nag, amul lu xam ne nii lu sax la luñ mën a wax ne moom la, waaye bari na ci xadis yoo xam ne nii ñii nettal nañ ay limu ràkka, ñiy wax leneen. Waaye ci xadis bu wér, sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësul julli guddi lu ëpp 11 rakka, nga xam ne juróom-ñetti rakka lay doon ak safa witar ba ñetti rakka yi. Ci ngiru Maalik gis nañ ni saxal nañ ni mën nañ koo julli 36 rakka. Boo demee fee tey ca xaram ba ca Makkatal Mukarrama, li ñu ëpp li ñuy naafila mooy 20 rakka la ñuy def doog a jóg sawa witar. Suñu réew mi tamit danañ def 10 rakka muy juróomi sëlmal, doog cee teg sawa witar. Ba tey lépp baax na ak yombal la ci julli gi, ku nekk noo ko mënee rek nga taxawee ko noonu. Kon ci gàttal daal, loolu la ñu indi woon ci ak leeral ci faram-fàcce ci mbirum naafila ci koor. Di sant di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, di ñaan ñi nga xam ne nag am nañ ay laaj yu jëm ci wàllu koor, mën nañu ko yónnee ci numéro bi nekk ci bi ngeen di gis nii ci WhatsApp, wala bu ngeen commentaire ci suuf vidéo bi, incha Allah danañ ci jot. Kon ñu ngi yemale jotaay bi fii, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñuy koor, nangul ñu suñuy taxawaay ak lépp luñ ci jaamu Yàlla de jëf ko ci lu baax.
Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.